Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ma andiwaat vidéo boo xam ne mën naa koo def ci li ma doon waxtaanee léegi, nga xam ne nag dana sori, mooy li sëñ Xaadim Njaay Rasid doon waxtaan ak sëñ Xaadim Jóob. Sëñ Xaadim Njaay Rasid sax nag laa gën a miin, waaye daa am ku leen mbokk mu leen doon tooñ naan njóobeen bi ak njaayeen bi, ñuy waxtaan ba mu wax ni sëñ Xaadim wax ni bis yi gënante wuñu, àllarba dañ koo ayibal ba lu bare bari nit ñi duñ koy def. Yenn yi tamit ci xeetu tàmbali ak yooyu, bis yi gënante nañ ci wàllu tàmbali mbir, bis yi gënante nañ ci jaamu Yàlla, ëppante nañ daraja, weer yi noonu. At daal laa mënta xam moom, waaye weer yi moom gënante nañ. Am na ñeenti weer ci biir weer yi ñoo xam ne seeni waxtu ñoo gën a wormawu, ñoo ëpp worma yeneen weer yi ci des yëpp. Inna iddata shuhuri inda llahi isna asara sahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wa ardi minha arbaatun xurumun, arbaatun xurumun. Salawaatullahi wasalaamu alayhi moo wax ni salaasun mutawalliyaatun. Fi mu toll waxtu yooyu, seeni waxtu ñoom bis yooyu ñoo gën yeneen bis yi des. Ba ci jaamu Yàlla sax am na fu muy gënale suñu borom, te mooy 10 fan yi nga xam ne yonent bi wax na ni mboolem lu waay di defal suñu borom ci lu baax, defal ko ko ci 10 fan yooyu ko ko gënal. Saraxe li muy baax baax, defal ko ko ci gënal. Muy 10 fan yi nga xam ne moo nekk ci silxijja, wal fajri wala yaalil asri wa saf'i. Am nañu wax ni safa la. Safa mooy lan? Mooy mboolem pair. Wal watri, am nañu wax ni witar mooy impair. Witar mooy benn, ñett, juróom, juróom-ñaar, juróom-ñeent, 11, 13, 15, yooyu day tool. Safa mooy ñaar ñaar, mooy pair, ñaar, ñeent, juróom benn, juróom-ñett, 10, 12, yooyu mooy lu toolul. Te yooyu amul fu mu yem. Fi mu toll ab lim amul fu mu yem, safa amul fu mu yem, witar amul fu mu yem. Waxuma witar wi nii julli ci guddi nag, dama kenn naa ma laa witraani fii lay li naan amul ñaari witar ci guddi, waxuma lool de. Witar mooy luy tool, comme loo xam ne impair la, mooy boo boolee ñaari ñett, fi mu toll boo boolee ñaari benn ba day wéet, juróom boo boolee ñaar ñaar benn bi wéet, maanaam du mën a tolloo. Safaa nag moom mën nga ko séddale mu yem képp te mu doon pair maanaam. Loolu nag laay wax ni leen ci borom xam ne dañuy wax ne wa saf'i wal watri. Wa saf'i mooy maa ngi giñ ci limu witar, maa ngi giñ ci limu pair, mooy lu seexoo. Wal watri, maa ngi giñ ci limu lu tool. Te ñaari lim yooyu rek mën a am, mooy day tool wala mu kii. Am ñu ni déedéet, wa saf'i mooy juróom-ñetteelu fan di yowma tarwiya, wal witri di juróom-ñeenteelu fan. Fan yooyu fi mu toll liñ gënee seeni morom Yàllaa ko ca def. Yooyu nag am na ci sunu borom feeñal, am yoo xam si ci ulumul xaybi lay dugg. Zalika min anba'il xaybi nuuxihi ilayka wa ma kunta ladayhim is yalquuna aqlaamum ayyuhum yakfulu Maryama wa ma kunta ladayhim is yaxtasimuun wa ma kunta bi janibil garbi is xadayna ila musal amra wa ma kunta min ashahidin wa ma kunta bi janibi tuuri is naadayna walakin rahmatan min rabbika li tunzira qawman. Yooyu yëpp su ko sunu borom day wax, day feeñalal yonente bi loo xam ne bokkul woon ci li xam-xam yi feeñal, waaye ci alladina yuminuuna bil xaybi. Suñu boobu nag xam-xam yi kumpa yooyu ba léegi da koy xamal ab jaam. Ku seet rek gis, ñiy seet ci univers bi dañuy jékki-jékki découvrir ay xam-xam, ñiy gëstu ci wàllu kaaraange dañuy jékki-jékki trouver ba ci gilet de balle amul woon, nit ñi dem ba trouver ni mën naa am, waaye nangam la. Nit ñi di seet ba loolu lépp ni ko nit ñi di trouver noonu ci nga koy laal nii, noonu la am yoo xam si intouchable la, mënoo koo laal, waaye am na secret bu ca nekk boo xam ni day jariñ dara, day def effet. Loolu moom ñiy topp wàllu science yéemu nañ ci ni suñu borom bindee univers bi, ni mu bindee kawnu bi. Ba am na yenn bërëb yoo xam ne bu fa nit nekkoon tey, boo ko diiroon ngir fital ko doo ko jëm, loo visé visé doo ko jëm. Am na yenn côté yoo xam si moo gën a placé ci dóor bomb ci kawnu bi. Am xeetu jaww ji nu muy demee noo xam ne moo gën a kii ci tireur d'élite yi. Jamono boobu sax bu ñuy def yenn entraînement yi ci lañ koy def ak yëpp, ndax boobu jaww ji yooyu yëpp suñu borom a ko def, nit ñi di ko seet. Léegi li ci nit ñi di seet mooy moom la ñuy seet kàttanam, waaye kàttanam googu Am na ay ijaabiya ak ay salbiya. Léeg-léeg nit ndax jékki-jékki gis koo xam si dafa takkoon béy jën woo xam si tul la, wala béy jën woo xam ne day tax day sabab lu gudd fan, nga ñëw fekk mu faatu, ne gis nga béy jën wi mu takk teewu koo faatu. Maanaam moo koo xam si gis nga ñu rey nit ba tàyyi fekk alxuraan a ngi woon ci loxoom, te alxuraan ku ne xam na ni kaaraange la, waaye nit da koy yor nii ci poosam, agresseur yi rey ko jël xaalis bi. Loolu bul ñëw xool léegi day daal ni kon de alxuraan jëriñul dara, bul waxati loolu. Waaye Yàlla ci boppam moom, nit ki mën naa sabab lu lekk ba noppi te du suur, mën naa sabab lu lekk ba noppi te du naan ba noppi te du màndi, mën naa sabab lu ut gardien def li mu def lépp te teewul suñu borom ci coobare moom mu ñëw ray ko, ndax faalun la li maa yurid. Comme faalun li maa yurid nag, dañ ciy diggaale ni bul ni lii du ci wuyu. Nit ku toog fee di def ay tomb la maata bayanaam wala muy kii nga ni lee muy def Yàlla du ko nangu, yow da ngaa dëgër fit. Ku wax loolu da ngaa dëgër fit. Léegi yow ni ngay def kay yow mooy seetal ba xam dana la doy wala doyu la. Ndax ba tey li tax sunu borom a ngi wéy di xamle yenn xeeti xam-xam yoo xam ne yonente yi waxuñu ko woon, di feeñalal leen ay kumpa yoo xam ni du caagi ne yonente yee ko xamle woon. Ndax yonente yi li ëpp ñoom nubuwatu tashri'a la ñuy indi, mooy sharia. Dafa am génn góor goo xam ni dafa mas a ànd ak njabootam dem ci toolam bay. Tool bi bis boobu dafa bari ñax. Bi mu bayee ba ngoon jot, mu ni leen chargé leen sareet bi ngeen dem tuuri ñax mu jëkk mi, ngeen dem sotti ko kër ga jox ko jur gi, ngeen indiwaat sareet bi, te yow ku makki rek na ñëw. Su ko defee man maa jël ma def lii ci des ci sareet bi mën a dem. Diggante boobu rek mu toog tëdd ci ñax mi nii di xaar doom yi ñëw, ñaari jaan yu mag génn ci biir toolam di xeex xeex bu metti, mënu leen àtte nag. Mu bàyyi ba benn jaan ji rey moroom mi, waaye nag moroom mi gaañ ko ay gaañ-gaañ yu metti. Mu yéeg janj bi nii di dem, mu topp ko topp ko topp ko topp ko ba mu agsi ci menn ñax moo xam ne jaan ji day màtt ci ñax mi, taf ko fi ko, maanaam taf ko fi ko moroomu jaan ji màtt, foofu wér ci saase, dootul nàccati. Mu def ko def ko ba fi mboolem fu mu ko gaañ, jaan ji watati ko dem, mu gis ne deret ji arrêté na. Mu xool ñax moom mu xàmmee ko, dagg ko, téye ko, def ci sunguf, yenn yi mu def ci ñax mu wow moo xam ne da koy baxal. Ku jaan màtt wala yaxu jaan jam la wala jaan buruusu la, ci ñax moomu la lay faj. Loolu Yàllaa ko ko doon xamal. Comme ni nga xamee ni bi Xaabil reyee Haabil te xamul nu mu koy def, sunu borom fa ba'asa laahu xuraaban, mu ñëw di ko jàngal nan la ñuy kiyee. Sunu borom nag loolu laa wax ni picc mi ak hudd hudd ni mu demee woon fee ca kii ak ni xorondom bi doon waxee mu koy nettali, yooyu yëpp moo ko def ndekete. Te tey mën ngaa gis ni xorondom mii du wax, te alxuraan ñëw na di wax ni xorondom day wax. Yooyu nag laa naan ulumul xaybi la, mëtta weddi ngir lan? Da ngaa jàng fiq, ndax ni ma ko waxee rek, fiq lu limité la, am na ci loo xam ne mënu ko réglé wu ko. Jamono yi ni nit ñi fajee damm-damm, fiq lijjanti wu ko de. Ak ni ma ko waxee léegi, waaye wàllu ORL seen kii yooyu ñu yor di xool bët yi lu ci ne kii ophtalmologue yi, xam-xam boobu sariya jàngale wu ko, ak yeneen ak yeneen. Léegi nag yooyu xeetu xam-xam la yoo xam ne Yàllaa ko maye, kenn mënu cee def lu Yàlla àndul nag. Mooy ki jug defi ko leen daal la ñuy war a digal jullit bi. Te loolu soo ko booleeg waxtaan wi ñi, waaye du maanaam soo ko booleeg waxtaan wi mën naa, ndax dafa sori yoo. Mooy nit ki i'tiqaadiyan mu gëm ni lu am Yàllaa ko def, maanaam sunu borom du maqhoor, mooy kenn mënu koo forcer def ko ijbaar ba mu def loo xam si waru ko woon a def. Ndax booy jàng tawxid, wa annahu alayhi tastaxilu, ni ko sëñ bi doon waxee, addaatu si sifaatu la tamilu ay adamun ma xudusin wa fana tamasulun ma iftiqaari hiftuna taadudun ajsun karahatun. Ajsu du ko dal, karaha du ko dal, mooy kenn du ko forcer ba mu kii. Waaye ci biir kenn du ko forcer ba mu jëf lii, kenn mënu koo forcer ba du defal kii lii itam. Mooy kii ñaan ne nga xam ne moom jàpp na ne Yàlla maa ngi lay ñaan, xam nga kooku moom kii. Léegi nag bu nit ñëwoon naan bant bi aar ma nag, dañ naa ko wax déedéet, Yàllaay aare bant bi, moom mën na cee doon sabab, maanaam galañ bii ngay takk mën na cee doon sabab. Léegi nag yaa ngi sabab lu Yàlla yëg na la de, ba xam dina la nangul wala du la nangul nag. Yàlla du la nangul moom moo ëpp a wax moom, ndax ki koy wax moom fan la ko teg. Ba tey dina la nangul ji nag tamit Ñoom ñëpp kenn xamu ci dara, dafa nekk ci loxoy Yàlla. Waaye sabablu gi daal moo rafet na, te sunu borom baaxoo naa wuy ku koy woo.